Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 10 août 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Si Yàlla bu wér Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dara leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Ñu ubbee ko ak journal bu Libération, mu daal di ñëw ci xëtam gu njëkk, daal di fësal ki nga xamante ne moom mooy Oumou Kalsoum Sall ci mbirum Dakar Ottawa. Affaire la boo xamante ne nii nag affaire la bu nit ñi di wax boobu ba léegi, muy mbirum logement. Yaakaar naa ne nag journal bi indi na ci ay leeral yoo xamante ne nii mi ngi ci biir journal bu Libération.
Comme ni nga ko waxee rek, moom Oumy Kalsoum Sall moo nekk première conseillère de l'ambassade du Sénégal ca diwaanu Ottawa. Moom mi ngi yëkkati ay kàddoom di ko jëmale rek ci dégradation de logement bi nga xamante ni moo nekk à l'origine ci crise yu baree bari nit ñi di ko waxtaanee. Développé na ci lu ci baree bari nag, boo duggee ci journal bi di nga ko ci gis à la page 3.
Libération daal di desandi ak ñun ci naqar ak tiis bi nga xamante ne ni am na ci diwaanu Kër Massar ak Yëmbal. Dal boo xamante ne ni wàcc na dal ci ab ay xale sax laay wax, parce que ñaari xale la far seen bakkan, kenn ki toll ci 8 ans, keneen ki toll ci 4 mois.
Comme ni nga ko waxee nag, depuis taw bi tàmbale ba suñu joonu Yàlla tey jii sax, donte nee nañu taw xéwal la te xéwal la mosa doon, waaye nag xéwal la ba nga xamante ni indaale na musiba, ndax ñu baree bari ñoo ngi ciy ñàkk seen bakkan. En moins d'un mois rek gis nañu lu toll ci juróom-ñaari ni daal di ciy ñàkk seen bakkan. Li ko waral nag moom mooy soit ci digg ndox mi la ñuy des, soit rek ay dal ñoom ñoo daal di wàcc seen kaw. Ba ñu bàyyeekoo ci àjjuma bi di jooyte noppeeguñu nag, nee nañu ay dal ñoom ñoo daal di daanu ca diwaanu Kër Massar. Nag gis nañ ne benn gone goo xamante ni ci 4 mois dong la toll, dal bi moo daanu ci kaw, mu ñàkk ba kanam ci saa si. Beneen gone goo xamante ni ci 8 ans dong la toll, moom tamit nag benn dal moo daanu ci kawam ci seen waañu appartement, ci saa si la daal di ñàkk seen bakkan. Nombre de blessés yi nag bari na lool ba mënuñu koo compter, di mastawu seeni mbokk.
Am na solo, Amina Ndiaye. Yaakaar naa ne bu ñu tolloo ci période bi, bâtiment yi dafay gajaf, bu gajafee nag pour mu wàcc dafay yomb. Loolu waral ci Colobane, ci passerelle bi nga xamante moom moo nekk foofu, gis nañ ci ay fissures yoo xamante ne ni bu ñu si jugul mun naa def jéye yu mag ci réew mi.
Fissure bi li ko waral, nee nañu benn oto boo xamante ni gabarem rek dafa daal di romb li nga xamante ni moom moo di autoroute, li nga xamante ni moom moo di pont bi, teg ci tamit nag mu ko doon forcé di jàll ba daal di ciy créer ay dégâts yoo xamante ni fësal nañ ko ci nataale ci réseaux sociaux yi. Waaye tamit mi ngi fii ci journal Libération ñu daal di fësalaat. Takk der yi nag ñoo ngi woon sur place rek ngir détecter li nga xamante ni moo di situation bi, waaye en même temps ubbi waale enquête rek ngir daal di mën a teg loxo ki nga xamante ni moom moo def loolee.
Kon maanaam oto boo nga xamante ne nii daal tolloo mu warut a mën a jaar foofu, moo forcé ba jaar fa, moo waral lii.
Waaye booy xool ci panneau yi, des fois nañ ni fii nii hauteur bi moo fi mën a jaar, lu dépassé hauteur boobee da ngay forcé, te boo forcé mën nga créer problème ci li nga xamante ni moom moo di pont yi. Moom nag gabareem dafa dépassé li nga xamante ni moom moo di hauteur bi.
Kon nag yaakaar naa ne, Amina Ndiaye, am na solo. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu loolu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. L'Observateur ci xëtam gu njëkk mu daal di desandi ak ñun ci Casablanca. Gis nañu ay information yu ñu doon jàllale démb, mën nañu ko tuddee nag ay bad buzz. Ñu ne woon Wally Seck dafa defoon accident moom ak ñi mu àndal. Fi mu toll nii nag gëm nee nañu ni il se porte très bien. Accident boobu am na, waaye nag moom mi ngi ci jàmm, ay xoos-xoos yu ndaw doo nga fa am.
Loolu la ñu wax, nee nañu ñoo xamante ni dañ doon dawal moto daal, ñoom ñoo daal di dal ci kawam, ñu doon def ay course ñoo dal ci kawam. Waaye nag mbir moomee juróon na benn polémique ci réseaux sociaux yi. Ñeneen ñi bañ doon wax naan artiste bi am na ci gaañu gaañu, ñeneen ñi naan déedéet, waaye moom en personne moo amal benn vidéo ngir dalal xelu way juróom bu jigéen bii nii di Ndeye Fatou Diaga. Ginnaaw loolee nag ci biir vidéo bi ñoo ngi koy gis mu naan: "Yaay, maa ngi ci jàmm bu baax ba alhamdulilah", woon ko état de forme am. Tey nag journal L'Observateur la mu bind ci boobee accident mooy que ni rek am na ñoo xamante ni ñu àndoon ak Wally Seck, ñi nga xamante ni tey jii ñoo ngi ci loxol docteur ko ci mel ni Ndiaga Euro daal dinay def témoignage. Waaye garde du corps bi ñu duppee Thierno Gadiaga moom moo nekk en réanimation d'après journal L'Observateur. Teg ci nag Wally Seck dafa daal di dagg benn billet sax ngir ko soxnaam daal di ñëw ci diwaanu Maroc, daal di rek jàppale ki nga xamante ni moom moo di Thierno Gadiaga di mi borom këram ba keroog muy daal di génn ci situation bi.
Yaakaar naa ne am na solo, Amina Ndiaye. Thierno Gadiaga, yàlla na ko suñu borom bi taxaw bu baax, mu mën a am tan ak wér, ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekk yëpp, Yàlla sàmm leen, aar leen, parce que nag ak lu mën a xew ay sagu réew mi lañu. L'Observateur daal di desandi ak ñun, Amina, ci leneen la nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci réew mi, mooy mbirum Umu Kalsum, parce que nag ni ci journal bu Libération taxawee, L'Observateur itam daf cee ñëw ci beneen anam.
Anam goo xamante ni loxo police sax mi ngi ci biir.
Comme ni nga ko waxee, arrestation musclée la ñu wax bu Oumou Kalsoum Sall, moom mi nga xamante ni ab diplomate sénégalaise la, ñu daal di koy auditionné ci police la ñu wax moo ko daal di auditionné. Ñu ñëwaat nag ci détails yi nga xamante ni moom moo di enquête bi mu confié woon ci service d'inspection de la sûreté ci diwaanu Québec. Teg ci tamit nag ñu ñëwaat lekk ci li nga xamante ni moom moo di kër yi kafaar yi ak million de francs CFA yi nga xamante ni moom la ñu waroon a fay bailleur bi. Ñëw nañ ci rapport yooyee, teg ci tamit nag wax li waral ñu daal di koy arrêté.
L'Observateur def na reportage ci inondation yi fii ci Ndakaaru. Heure bu tawee rek njàqale, njàkkare ak tiis la nit ñi di dëkk yi fii ci diwaanu Ndakaaru. Moo waral L'Observateur daal di ci def ab reportage bu mag.
Comme ni nga ko waxee rek, njàkkare ak tiis rek la ñuy dëkkee heure bu taw amee. Mu nekk loo xamante ni métti na lool nag, askan bi di ko jooyte noppeegu ñu. Tantôt ñenn ñu dut baaraamu tuuma suñu njiitum réew ak maire yi, ni leen yéen a liggéeyu la ngeen war liggéey ba tax ndox mi mel nii. Tantôt nag nit ñi rek jël lépp daal di koy jébbal loxol suñu borom, te xam ni moom mooy dogal te moom mooy amal. Te en tout cas daal, li ci wértawul mooy jamono ji taw bi nekk na taw bu metti ba nga xamante ni askan bi ñu ci souffrir bari nañu. Bu fekkante ni gouvernement bi part de responsabilité bi ñu ci war a jël na ko ci jël pour gën a mettre en sécurité askan bi. Jamono ji ñu ci bari seen meuble yàqu nañu, seen kër yàqu nañu, ci école yi la ñuy tëdd di fanaan.
Loolu waral Vox Populi def ci taxaw seetlu, parce que nag chaque année ñu génnee ay milliards, ñu ne def nañu ko ci mbënn mi. Bu tawaatee jéeye gën a bëri, bu tawaatee nit ñi gën a tiit. Moo tax nag ñuy yuuxu au secours, parce que nag sonn nañu lool.
Sonn nañu lool, moo tax nag jamono ji nee nañu lu toll ci 1 million 400 mètres cubes d'eau yoo xamante ni évacué nañ ko depuis lancement bu plan bi, plan d'urgence bi, ba suñu doon Yàlla tey ji. Dispositif bi nag lu toll ci 380 góor yoo xamante ni rek indi nañ leen sur place ngir ñu daal di utiliser ay moto pompe ba daal di dégager ndox moomee. Inondation, fuite d'eau yi nga xamante ni dafa ànd ak carburant ànd nag jamono ji bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy gën a souffrir, donte sax tokk ndox fu mu am sax ñëpp souffrir. Askan bi moom mënuñu wax ñi ñoo gën a souffrir bàyyi ñu la, waaye an bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Gouverneur u Dakar ak maire bi nag ñoo ngi sur les lieux. Mesures urgentes yi nga xamante ne jël nañ ko ngir daal di éviter yooyee catastrophe daal di reproduire, waaye nag déplacé nañu population yi ñi nga xamante ne ñoo gënoon a nekk en danger, yóbbu leen ci oto yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci garage yi.
Amina Ndiaye, moto pompe am na lu mu ko gënal. Moto pompe ay canalisation daf koo gën. Nañu fexe defar canalisation yu baax pour bu tawee ndox bañ a taxaw. Leneen li nga xamante ne ni gis nañu ko mu xew ci diwaanu Ourossogui, ab hôpital goo xamante ne ni nag ñu ngi ko fay defar di koy yeesalaat. Waa Ànd Gësëm ñoom ñoo ko taxaw, ànd ci ak le ministre de la Santé pour rek gën a ñoñal seen gox.
Comme ni nga ko waxee rek, Ànd Gësëm ñooy bombardé ki nga xamante ni moom moo di ministre de la Santé, ñu koy wax Marie Khémesse Ngom. Nag nee nañ ko rek mu daal di xoolaat bu baax a baax doxalinam, comme que day soog a toog te suñu njiitu réew da koo def confiance ba daal di fiy jëlee Abdoulaye Diouf Sarr ginnaaw ba bébé yi ñàkkee seen bakkan ci hôpital bu Tivaouane. Nee nañu nag li nga xamante ni moom moo di dérive ministérielle yi ak laxisme bi nga xamante ni moo nekk ci ñoom, nañ ko daal di arrêté na mu gën a gaawee, bàyyi xel askan bi, waaye tamit def li nga xamante ni moom moo di seen liggéey.
Def seen liggéey, Amina Ndiaye, am na solo, waaye El Hadji Malick Guèye, coordonnateur de Ànd Suqali Sine Saloum, nee na Macky ak Karim Abdoulaye Wade dañoo war a boole wala ñu fexee xool naka la ñuy toogee waxtaan.
Nee na daal en tout cas bu fekkente ne seen retrouvaille bi ñu defoon, askan bi ñëpp teg ci seen bët ba ñu jël ay photo tasaare ko, bu fekkente ne boobee retrouvaille dëgg la ci ñoom ñaar, président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, nañ ko daal di concrétiser na mu gën a gaawee. Maanaam daal bu ñu ko concrétiser, ñoom bu ñu toogee dañu gën a préserver li nga xamante ni moom moo di paix sociale bi, te ndawu politique yi nekk seen ginnaaw tamit dinañ leen ko nangul ñu dox ci seen tànk.
Record ci wàllu sport mu daal di ñëw ak ñun, Amina Ndiaye, ci ni nga xamante ne ni noonu la Sadio Mané di dundee ci diwaanu Allemagne, ci club bu Bayern Munich. Fan si yam fa am, Amina, jéggi na dayoo trop.
Fan si yam fa am jéggi na dayo. D'ailleurs sax moom ba muy yóbbaale dafa yób ba muy dem dafa yóbbaale bépp Sénégalais boo xamante ni daanaka sax la ñuy wax Sénégalais yu bari yu doon supporter Liverpool, da leen a yóbbaale, ñu daal di nekk li nga xamante ni ñoom ñoo di supporteru Bayern. Teg ci tamit nag foofee gis nañu matcham bi passé, daanaka dafa yëg ba ci tribune bi, daal di jël li nga xamante ne rek moom moo di genre micro yooyee, àndandoo ak fansami di jubilé. Ñu gis ne nag acte boobee duñ guléet lekk ci ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, ndax fépp fu mu man dem rek wane boppam ci mbaaxam.
Nga xamante ne ni doomu réew mi la, moom itamit wane boppam ci daanu Angleterre ci club bu Watford.
Muy Ismaïla Sarr, seen diggante man ak seen match diggante ak Manchester United, ñoom Cristiano Ronaldo daf cee wane boppam, dugal ci but boo xamante ne, Amina Ndiaye, ba léegi may wax ak yow ni moom la waa Angleterre di coow.
But boo xamante ni rafet na lool te taalu, ñëpp daal di koy magnifier. Waaye nag ba mu dugalee bii ba ci ginnaaw daal dina fay raté benn penalty, ba tax na ñu ngi ko jugé ci match boobee ni Ismaïla Sarr dafa alterner li nga xamante ni moom moo di très bon ak le moins bon. Raté penalty moom duñ fi ni guléet, ndax joueurs yi gën a mag sax des fois da nga leen jox penalty ñu raté ko. Nekk na li nga xamante ni moo nekk faiblesse su joueurs yu ci baree bari, waaye liy wér te wóor mooy daal dina koy remplacer ak bii ba nga xamante ni ñëpp daal dinañ koy magnifier.
Te li ci ëpp solo, Amina Ndiaye, mooy club bi nga xamante moom mooy Manchester United, seen bëgg-bëgg jamono ji mooy récupérer ki nga xamante moom mooy doomu Sénégal bi di Ismaïla Sarr. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllu làmb. Indil ñu le fils de Double Less, Balla Gaye numéro 2, l'enfant chéri de Malifara, le chouchou des jeunes filles, comme ni ñu ko faral di waxee. Ci VIP ba mu daj, Balla Gaye numéro 2 moom moo ci am 22 victoires. Yaakaar naa ni succès bi nga xamante ne ni moom mooy succès VIP dëgg ak leadership Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho mi ngi koy wane boobu léegi.
Nee nañu moo toog ca cappaandaw ga, jiitu leen, daal di sànni cravache bi ginnaaw bu mu duggee ci làmb, daal di ciy def 7 ans, jël li nga xamante ni moom moo di couronne roi des arènes bi nag. Donte sax am na ay hauts et des bas, ndax tantôt adversaire féete ko kaw, tantôt tamit mu daal di féete kaw adversaire. Waaye bu ñu seetloo li nga xamante ni moom moo di victoire am, moom la Lion de Guédiawaye am na ci lu toll ci 22. Ka nekk ci ginnaaw moom moo di Bombardier ak Modou Lo, ñoom ñaar ko ci nekk 20 victoire nga am. Lac de Guiers 2, Tapha Tine ay 14 victoire la ñu am. Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ñaar 13 victoire la ñu am. Waaye Gris Bordeaux ak Eumeu Sène nag ñoo am 11 victoire. Mu doon dajante ak kii nii di Gris Bordeaux dimanche bii nii passé ca diwaanu Arène nationale, journée ak Gaston Production bi. Ñu gis fa làmb boo xamante ni neex na. Gris Bordeaux, Balla Gaye moom moo ko daan, waaye démérité wul, ndax xeex na xeex bi nga xamante ne waxoon na ko ay fansam, daal dinay tenir promesse bi.
Amina, am na solo. Balla Gaye numéro 2 moo boole ñu kenn musta boole daan leen ci làmb, mu daan leen. Yaakaar naa ni nit dootul defati loolu ci làmb. Mun naa nit nag mën naa def lu raw loolu, waaye li mu def ci làmb, ñu wax côté dee nit dootu ko defati. Gris Bordeaux 4 11 victoires, 10 défaites ci 25 ans de carrière. Journal bi di laajte: quel avenir pour Gris Bordeaux à 43 ans?
Quel avenir pour Gris Bordeaux à 43 ans? 43 ans la tollu ci, mën nañu sax, waaw, retraite la gën a jege. Waaw, retraite la gën a jege que li nga xamante ni moom moo di avancé ci làmb. Te année yooyee nag du ñàkk année yoo xamante ni dina ci am combat, ñàkk am année yoo xamante ni du ci am combat. En tout cas li wér te wóor mooy ginnaaw ba mu defee 25 ans de carrière, daal di ciy jëlee 10 défaites ak 11 victoires, moom Gris Bordeaux, obligation mooy que ni mu sortir par la grande porte, comme ni ko tubaab bi di waxee. Képp koo xamante ni boole waat nañ ko ak Gris Bordeaux moom, par force, par la force, ndam rek la ci war a jëlee.
Amina Ndiaye, am na solo. Yaakaar naa ne làmb moom ak bu mu mën a doon, teg leen 10 victoire di daan, boo amaatee combat ndam rek a la war. Yaakaar naa ni looloo gënoon a fës ci xët yi tey.
Waa li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje rek Omar ba suba.
Ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.